Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Ku nekk ki nga dendal nga jox ko loxo di def ko addiya Seexul Xadiim. Képp ku ne ci baas bi rek, ki nga dendal jox ko loxo di def ko addiya Seexul Xadiim, ndax lii daa neex. Bisub xasida ñu tudde ko jànkatu xasaay, waaye du yëkkati ci xasaay Sëriñ Abdou Lahad Koundoul ñoo yëkkati lépp. Xam na ni Bamba Sëriñ Mor Talla Seexul Xadiim la tubaab bi yëg yóbbu woon la 5 septembre 1895. 7 at ak 8 weer tegul ci tegalul ko ci tibbul sexul tëddul nelawul. Moom dong nag moo àndoon ak i noonam de Sëriñ Talla jin naan teg ay noonam dem jëkko ay noonam jël si réew mi bind yaa maalikal mulki yaa man jàll xam xaw ji. Loolu balay si bëri Sëñ Mbàkke Maaram rek moo ko def. Mooy kon lii moo ko woote. Buñ tuddee jëlee bis tudde ko Sëñ Mor Talla Niang, man maa te jëluma kàddu wax comme ni ko nit ñi waxee, man damaa soxor. Waaw, ndax Sëñ Talla Niang mii tudde jàng yi, ba ma ñëwee Touba nekku Dakar ne ci koñ bi xamaguma dara, moo ma jël jox ma jasineer. Booba jasineer daa cher lool jafe, jox ma Dubaay, jox ma ni ma ñëwal ci xasida yi, may jariñu ci xasida yi ba mbir nii ma teeg nekk doon géwal noobul di woote ci xasida yi. Kon tey bu tuddee Sëñ Mor Talla Niang bis bi ñu tudde ko bis, ma toog te waxuma ci ay kàddu rek, man damaa soxor. Waaye nag mu dend ak Alaaji Basiru Caam comme ni ko.
Yayoo nga ko te dangaa yor wenn melokaan. Man laat li ma gën a neex ci moom si Abdou Lahat mooy wenn melokaan wi, ndax jamono bu soppi ko des fois am na ñoom dañuy soppiku, waaye moom na meloon démb rek noonu la mel tey. Waaye loolu liggéeyu sëriñ bi la. Yàlla na Yàlla guddal fan wi. Waa sëñ Alla Guèye ci délégation bi la bokk, di sunu xarit sëñ Ale. Waaw, sunu xarit la. Léegi rek maa ngi koy wax yooyu ñuy entraîné nag ma ci wutal suba. Moom nit ku baax la te gore te yiw te tabaarakallaa te am personnalité, macha Allah. Yal na Yàlla guddal fan wi te wéral li nga xam ne mooy cër yi ci darajay Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon Alaaji Paap ngay jege si nii, bu ko defee teraanga ji nga xam ne sëñ Talla nee na lépp loo xam ne waroon na ci bés bi wala lépp lu ngeen def ci bés bi, nee na moom la waroon. Waaye nag tudde gi ngeen ko tudde, xolam sedd na ci guy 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 guy, amul seenu fay. Yàlla mi am fay nee na Yàlla na leen fay ci daraja Sëñ Tuubaa. Suñu borom Yàlla na leen dëgëral, Yàlla na leen dëgëral, suñu borom Yàlla na leen dëgëral. Cant gi Yàlla na ngeen ko yàgg a def ci daraja Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Balay sa buri cant gi Yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee. Fa tabarakallah, am na solo lool. Sama xarit mooy dugg si noonu ci darajay Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Fa tabarakallahu, noonu la ñuy siyaaree délégation bi. Ñu ngi ànd ak Serigne Abdul Ahad Koundoul di jàngkatub xasaayid. Fa tabarakallah, di nit ku baax, di ko ñaanal li mu yéenee liggéey ci yoon wi, yéene koo liggéeyal borom Tuubaa Xaadim Rasuul, suñu borom may ko kàttan mu yeggale nu mu ko soobe. Waaye ci biir délégation bi, fa tabarakallah, sëñ Moustapha Ngar ànd na ci, sëriñ Cheikh Ndoy, sëriñ Maas ci la bokk, moom it ci délégation sëñ Tall. Fa tabarakallah, di siyaare suñu xarit sëriñ Cheikh Ami Dieng, fajkatu aajo, di nit ku baax, di nit ku gore, di nit ku yiw. Moom it ànd na ci délégation Serigne Talla. Fa tabarakallah, di siyaare mboolem mbokki taalibe. Serigne Xaadim, ñu ngi lay siyaare. Serigne Pape Fall, di rafetlu liggéey bi, waaye di rafetlu tudde gi nga tudde bis bi Serigne Talla. Nu am ci mbégte lool, am ci contentement lool. Serigne Samba Thiam ci jataay bi la bokk.
Bamba ci loxoom lay jàpp. Billahi moom mii ak magam Alaaji Ñang ñuy ànd guddeeg bëccëg. Loolu boo demee ba ban wax loolu nga seere ko, jël micro bi nii seere ko, day xam ne kon li ma doon wax ci Sëñ Talla lu am la. Waaye sëñ Pape Fall,
Ñoo ngi leen di sant bu baax. Lii ngeen def, defalu leen ko Sëñ Talla, defalu leen ko Sëñ Talla, mboolem jàngkatu xasida yëpp ngeen ko defal. Yéen ngi dégg, mboolem jàngkatu xasida yëpp ngeen ko defal. Jëmm ju baax nga, te it ku mën a rafetal rek mooy def lii. Te buñ toogee fii te li nekk Sëñ Talla maanaam ci lu baax akuk yéwén mënuñu ko wax, li ñu wax du dëgg ci ñun. Yaa ngi dégg, Sëñ Basiiru Caam mi genn kàddu la ñuy feer jëm daal di tëj, ndax it sunu waajur yaa ngi ne te dañ leen war a jox kàddu, waaye genn kàddu la ñuy wax ci moom. Nit koo gis muy dox rek, nit koo gis muy dox rek, am na koo xamante ne suñ borom lay dogal mooy boo gestu la nga war a gestu gis ko ci ginnaawam, waaye dañ ni moom yi kaaraange Sëñ Talla la, kaaraange Sëñ Talla la. Fépp fan ko gisee gis na Sëñ Talla ci wet gi rek, wala ñu gis Sëñ Talla gis ko ci wet gi rek, suñu xel day dal. Ndax Sëñ Bass bu tëddoon ba guddi jot nga yee ko ni ko pëkk pëkk pëkk, xolam bi boo ko xoolee dina xam ne ku bëgg Sëñ Talla nii. Loolu nag ñun ñëpp nga ko defal Sëñ Basiiru Caam. Li nga doon wax ñëpp ñuy wax nga ni jotali te borom cër
كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله حبي مرادي كما أواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العذر كما أواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغن بالسلام لا بسر لا إله إلا الله وجاء ربي لغير من بيا تعلق وغير في الأخبياء أكرمهم ربي بأنهم ما ينجون من نخم باخ خما نفعهم دنيا أخرى نافع بما بي تأتيهم المنام نجاهم الباقي من النيران دنيا أخرى ومن الخسران هرب كل من لو سقى إلى سواي وليتلاوة وجاء ربي لو بلدها بعد الممات كل خير.